Yëkkati na ko, ñëw ci fondation, ñëw ci diggante Bassirou ak Mimi, ñëw ci même diggante Diomaye ak Sonko. Ba dégg nga fi muy waxee mu ni may nee na Bassirou buñ ko mayee ab dalakum tekk mën na dem ba 2029, mu ni Ousmane Sonko mooy candidat moom, ba pare baataral ko campagne, doon directeur de campagne ba. Waaye nee na nii ñu ko bëgg def nii dina yëkkati yenn kàddu yi de moom may.
Waaw, loolu mooy porte de sortie la ñuy wut. Xam nga àdduna dangaa war a moytu ñi lay wut loo fas wu yaa biir ba noppi te duñ la guble. Xam nga fas wu yaa biir, honorable, mooy fas wu yaatu biir bu mën a lekk. Maanaam buñ la ko jëndloo.
Ah, mooy lekk. Waaw.
Maanaam mu ngi mel ni, waaw kay, ma wax la ko, oto. Ñu jënd loolu oto boo xam ne day consommer huit cylindres. Ba noppi te duñ la participer ci essence.
Ci essence bi.
Kenn du la jox bon. Maanaam loolu la wolof doon wax.
Boobu man day jafe, boobu man day gën a jafe.
Waaw, boobu day jafe. Moo tax wolof ne moytul ñi lay wutloo fasu yaa biir te duñ la guble. Fasu yaa biir mooy fas wu mën a lekk. Dana la yóbbu fi nga jëm, mais dafa mën a lekk. Dañuy soxla ku mën a gub. Gub mooy nga dem jël sart dëkk yeeg yooyu mu ne te duñ la guble.
Waaw, gub, waaw, jox ko mu lekk.
Loolu nag dafa dal li nga xam ne moo am. Xam nga ñi juddulooy xalaat tey ba président Bassirou ab yéene na day teg coalition ba di ko dénk. Maanaam bu leen ci dégloo, parce que la ñu teg ba loolu mën a am. Am na xalaat ak xel yu xel ak xalaat yu xel yu judduloo wane ne soo defee nangam nangam mooy am. Am na nag fu ñu ko doon réussir, mooy fi waa ji ne ñi ngi naan dafa bëri principe, mooy daje ba ca kin faat suñ ko kiyee mën naa gedd fenn laa dul def.
Waaw, loolu la wax de.
Centimètre.
Wax bu leer.
Loolu moo leen rey ba ñu dee. Léegi loolu da nga doon am loolu mu gedd wala nga dàq ko. Boo ko dàqee moo gën a bon kuttu mbëtt la. Waaye ku mën a ñëw wax ak sénégalais yi ñu lebal, ban sénégalais mooy jël nga kan moo leen mën a woo ci appel à l'épargne? Ah, ki bokk ci le 20 mètres du monde. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi nag loolu yëpp bi mu amee, bon, man nag jamono bi dinaa xaw a gën a ñar bisaab bi, parce que gis naa ne ci waxu Maïmouna Ndour Faye ak Baro yëgee naa ci ne maanaam ñi ngi bëgg a dellusiwaat. Waaw, parce que buñ demee ba na
Maanaam dañu bëgg duggaat ci raay.
Waaw.
Dañu bëgg a dellu si kër papa.
Maanaam Diomaye daa bëgg a dem doonte ne nag Maïmouna wax na ba pare di waxaat ne Mimi du yooyu.
Moo tax ma comprendre loolu.
Waaw, non, day jaxase maanaam ci biir ñoom. Da ngay gis ne instant bi waa ji bëgg naa dellusi te ñoom bëgguñ mu dellusi. Xam nga honorable, tey bu fekkoon da ngaa yor entreprise wala tey rek sa kër, tey sa doom yi nga ne leen waroon leen a jox benn liggéey tey, ne leen ah liggéey boobu daal garaawut comme courant bi ñëwut wala nangam. Gis nga boo gestoo daw nañ football bu yàgga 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 yàgg. Maanaam tey jii ndax soo woon sa technicien yi ne leen suba de wala tey jii de daa mel ni réseau bi du kii nangam nangam, mën ngeen a bañ a ñëw. Gis nga boo ko waxee Pape wala ñooñu ak fin d'année bi boo gestoo dem nañ seen kër bu yàggee, maanaam mooy namm ca yabu ca.
Ku ma ca ba.
Maanaam nit ki da nga ko wax loo xam ne looloo ko arrangé. Xam nga tey ñu taxawal coalition Diomaye.
Waaw.
Dafa arrangé Mimi Touré. Mimi moom perte même bu coalition bi tasoon day récupérer ñoom ay say bugaare yi ak ñooñu ñëpp téye leen ñu dem wuti 2029. Mais ñooñu am na ñu ci nekk ñoo xam ne dañ ciy dund. Am na koo xam ne ma nga jëli benn, am na homme d'affaires boo xam ne mi ngi doon fëgg buntu Sonko. Boo gisee pro man yàlla dafa dogal na maa bokk ci mën a dégg Ousmane Sonko, ndaxte lu mu ne junj man jëli naa ko ba yàgg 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 yàgg. Bi mu ne Pastef nañu moytu waxu xaalis, Pastef bu fi sàcc, su ñuy wax waxu xaalis damay tiit. Dafa am benn homme d'affaires boo xam ne ci jamonoy Macky, li may wax boo ko gestoo di nga ko xam. Am na sax ay député yu mu doon naroon a laawaale ci biir ñoo xam ne pour bien faire jàpp nañ ne waa ji borom wërsëg la, xaj na de bonne foi ma nangul leen quoi.
Am na yéene daal, nee na.
Am na yéene comme ma nga fee ku ko am da nga ko soxla ñu lay financer ak xam nga tey benn Saa Wolof ñu mel noonu dal bu doon tey jamonoy Macky Sall ñu mel noonu dañuy gérer ku mel ni Saa Wolof naka ni mi ngi gaare benn 4x4 am nangam ak nangam di doxal weeru jot mën naa xëy Feeling Dakar xëy fee waa Feeling Dakar sax bu leen leen fay. Am na ñoo xam ne émission yi ñuy nekk ñooñu fayuñ leen. Ku waxoon ne Macky Sall moo ma yebaloon jàkkaarloo pour ma koy défendre nangam, Birima Ndiaye wax na ko. Birima Ndiaye lu mu nangu namoon marché Sicap bii Demal nga laaj Manga Suuba wala nangam nangam. Am na ci ay chroniqueurs yoo xam ne ay porte bu nekk boo ci amee bénéfice 3000, 1000 porte ñaata la?
Loolu tamit jotoon na fee am.
Waaye yow dama may Waaye yow dama may nga naan ma nangam nangam, ñeneen ñi di am ay marché mairie Dakar.
ci chroniqueur yi. Ñi woote ci réew
Moo tax affaire session Soham suñ ko gëstoo, waa ji sant Badou foofu rek mbir nga fa. Nañu gëstuwaale Abbas Fall, nañu dimbale gëstu session wu Soham El Wardini ak Waaja Gajaga. Après da ngeen comprendre ay kii rek laay joxe pour ma wax la. Mais yooyu yëpp bu amee tey, homme d'affaires boobu bi mu fëggee buntu Sonko, buntu bi daa tëju, mu mbëkk yeex jam ko. Léegi kooku la ñu man manee ba yóbbu ko ci coalition ñamu mbaam bi. Gis nga benn femme boo xam ne xawma chef de protocole am laak wala nangam, nga seen leen ca Dubaay ak xawma Qatar.
Kon yaa ngi ci bet bet yow.
Waaw, ca bet bet ja ci njuuma ya. Xam nga tey kooku tey bu ñëwee taxaw ñiy waxee ni da ngay xam ne ñooñu seen intérêt. Mais nag moom ndaw si tënku woon na Sonko de, nee na ñun ay sens lañ, dañuy renaître ak suñuy cendre, xaw ma nangam nangam. Mi ngi nii, Sonko bi muy wax moom jàppoon ne mooy waa ji, jàppoon na ne waa ji du mas a bàyyi, parce que Sonko maanaam mook Jomaay da nga doon jàpp ne Jomaay mooy. D'ailleurs sax Moustapha Bamba Guirassy mi ngi koy wax sax ci de la prison au palais, te loolu lañ gisoon. Même ñoom Khalifa Sall ñi, est-ce que xam nga Khalifa moo jékki-jékki ne le mot leader, Khalifa ko indiwaat ci Yewwi, parce que danaan def bu Sonko ñëwut Jomaay moo koy représenté. Mais bu Jomaay di wax mooy gën a diir que bu Sonko ñëwoon, mooy gën a metti quoi. Léegi nag yu mel noonu, ku mel noonu da ngay jàpp ne kon boo naree dem, boo ko joxee lu raw li nga waroon a taxawee en tant que président, lu ko raw lay taxawee ci doxal lu baax wala nangam nangam, ay tappale, ay kuluna duñ la kii ak yooyu. Maanaam déception bi, man Sonko laay yërëm ci lii. Même Jomaay sax man benn instant dama koy yërëm, parce que yenn yi ñu ko dugal dañ ko gëm la woon, mais moom it lu njig njaaga mooy njaag, parce que bu ko demee ba gëm ba di ko doxee bañ naan dañ koy teg problème bi, fii lay nekk. Mais man dama rassuré wu. Assurance boobu ma am nag, ginnaaw bu ma ci santee Ousmane Sonko, dama ciy sant patriote yëpp, ñoom honorable député, waaye dama ciy jiital suñu, xam nga man ak Baara Ndiaye ak Waly Diouf ñoo bokk tim ak Lamine Darou. Xam nga tim daa am ñuy xotti, am ñuy ñaw, ñëpp kii lañ, ñëpp baax. Maanaam gars yi ñi doon ñaw ak ñëpp ñi nga xam ne discours bu tempéré bu xaw a kii, ñëpp baax na, parce que moo tax waa ji mën a ñëwaat. Te boo dégloo, man dafa am loo xam ne sama adversaire, xam nga dama la doon wax ne soo bëggee xam si les volumes est bon, da ngay xool kolo xolu kulunaaye. Man ci laay jëlee sama mesure, man jëlewuma ci ay honorable député yi nangam. Buy xool réew mi pour mu dox, damay dem xool Moustapha Diakhaté, càpp ci xol bi, xool ndax température bi baax na. Bu température bi tàngee rek, danaa xam ne sedd na ci ñun.
Moom temps yi dafa raar sax.
Waa si noonu la, moo tax nga xam ne ñi ngi ci yoon.
Kilifa gi temps yi dafa
Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Léegi nag comme ñoom dugg nañ ci, comme ñu mel ni ay Maïmouna Ndour, ba affaire bi sori, maanaam xuus dana weesu baat ci ñoom. Mais Jomaay ak lu mën a am mooy ci ndigg la xuus li yam.
Ah, sori wu ca woon daal.
Non, doo ci sori ak luñ mën a teg yëg siwaat ñibbisi bi du jafe. Boo gisee kii wax naan agenda Pastef Baro ak yooyu, ci ngay gën a natte affaire bi. Xam nga léegi nag loolu am, mais Maïmouna li muy waxaale di tëkkuwaale, kon moom ay mag tamit doo leen woo liggéey loo leen ci mbir ba pare jékki-jékki rek seppeeku ci ba mu set rek daal di demaat nekk Pastef, duggaat ci rang yi.
Bàyyi leen ak
bàyyi leen ak coow. Xam nga lii dal Abdourahmane Diouf.
Mais si.
Lii dal Abdourahmane Diouf, lu ko gën a metti, dem jël songu RTS ñu tijjil la, nga taxaw daal daa war day war a jël responsable, dana ko jël. Après ñu gis la ngay taxaw ànd ak président Diomaye naan nii di Sonko Sonkolo, maanaam solo na ci premier ministre bi xaat.
Ne asay.
Loolu la ñuy wooyee waali bañe. Waali bañe maanaam nga fekk coow loo xam ne, te li gën a bon mooy nga fekk ñuy ànd ànd bu baax a baax a baax a baax, ñuy kii, nga bokk ci ñi leen xam, mais après da ngay wayee di sa waa kër nu ñu lay xoole, waa ba jiiba lañ lay xoole, leneen du leneen du loolu. Ku mel ni Mimi Touré tey, li ci kii di wax mooy man gis naa taawam mag la, su ma ko magee it bariwut, wala moom ma mag ay morom lañ, mais loolu est-ce que neex na? Ñu ne la ñaar ñi seen kóllëre naroon a fecceeku, naroon a tas seenu xarit, sa yaay moo dugg ci biir moo leen tas. Aïda Mbodj loo ko ci wax tooñ ko.
Mais Mimi Touré, man xam nga ne man dama ko respecté, mais lii mu def, lii xew ni neexuma. Léegi nag loolu bu amee ba pare, ngeen bëgg a delluwaat, dellu leen wala ngeen xam ne gañe nañ leen, c'est Sonko moo léegi moom li muy reproché Sonko lan la? Nee na bu dee ci affaire première dame yi. Waa léegi yow, loolu mooy lu Sonko war a def, loolu mooy Jomaay, lii la ñu waxante woon, affaire première dame te yooyu sax amut. Man dama jàpp ne da koy wax nii pour wax, parce que amut lu mu wax. Dañuy jël, xam nga Sonko dafa aawlu, opposition bi da ciy nekk, maanaam Abdoul Mbaye wax dara, ñu jël ko attribuer ko Sonko, Clédor Sène wax dara, ñu jël ko giñ ko Sonko, te lu bëree bëree bëri Sonko, te Yàlla xam na ne Sonko lu muy wax day leer, bari na day dal gaa yu bëree bëri. Voilà. Léegi nag li gën a graaw mooy li may mun a wax, Sénégal doon réew moo xam ne, xam nga état yi ñi ci nekk nation, 193 pays, 95 ñi ci nekk état nation matuñu 30. Sénégal nag Yàlla daf ko may nation la njëkk a doon, doog a doon état. Ñun la woon ca Tekruur. Tekruur mooy une partie de Fouta ak Waalo, foofu la lépp nekkoon. Joolaa yi, Soninke yi, wolof yi, séeréer yi, ñun ñëpp fa lañ nekkoon. Bi ñuy génnaat di tasaat di defaat nii, dañoo jaxasoowaat. Boo demee Casamance da nga fa fekk ay joolaa yi sant Jóob yoo xam ne ba ñuy kii nangam ak nangam. Soo demee Fuuta da nga fa fekk Sebbe, foofu sax ay Farba ko jiite woon, représenté par l'empire du Jolof. Xam nga jaxasoo jaxasoo boo xam ne, xam nga dafa am ñoo xam ne mënuñ, buñ jàppee ne ci politique lenn lañ mën a jaar mooy laal fibre ethnique, loolu dañ koy utiliser. Mais lu yombut Macky Sall, lu Macky Sall réussirut, nan la ko nit di xalaate réussir? Man Macky Sall toog naa fii ak nit benn waa APR muy wax ba laal yooyu, ma ne ko yéen Macky Sall il n'est ni raciste ni ethniciste, donte bàyyee na leen coow li nag, xam ne daf koy profiter, te loolu nag di lu bon a bon. Waaye loolu Macky Sall moom xawoon na koo mën a réussir, parce que au moins les Pulaar sont 26 virgule nangam pour cent, 26,82. Les Séeréer c'est 9,6. Est-ce que xam nga ki yor baat bi di joxoñ tey ci Sénégal, tey booy wax ethnie bi mu bokk matut 3 %, 2,9, te moom la Yàlla may baat bi nii muy joxoñ. Xoolal seen maanaam, il faut nga nekk Sénégal, maanaam loolu dëkk bu mel ni Sénégal rek la mën a amee. Ñun Yàlla jàmm jooju ñu Yàlla defal. Wolof yi xam nga ñaata lañ? 53,5 %. Pourtant boo demee Touba, maanaam nga dem région de Diourbel, la fa faral Sonko ak li leen Sonko jaral, parce que dafa am lu leen Sonko di fàttali diggante Kajoor ak Bawol, dafa am lu leen Sonko di fàttali. Xam nga nit mënut a fan Lat Joor te doo fan Sonko. Nit mënul bëgg Sëñ Touba laa wax de te muy dëgg te doo bëgg Sonko, parce que dafa am yoo xam ne maanaam dama daan wax naan Sëñ Touba dafa am loo xam ne da ngay dem, dafa am lu mu bokk ak sëriñ si fii nga mën koo xool nitu Yàlla yi, waaye dafa am loo xam ne africain bi, camerounais bi, ba Sud Afrique bi dafa am Sëñ Touba ak boppam. Loolu nit ñi dafa am luñ ci fuñ daje. Daje yooyu nag mooy tax, loolu mooy ak njàmbaar, loolu mooy taxawaay, loolu mooy te gis nga dafa am lu ñu war a roy ci Sonko. Comment nan la réussir ba Sénégal yépp nekk ci ginnaawam, ku mu àndal sax ngay laal yu mel noonu. Xoolal Tahirou Sarr, Tahirou Sarr bi Sonko koy wax ak moom da ngay xam ne ku mu fonk lay waxal. Moytu leen waxu ethnie, moytu leen waxu nangam ak nangam. Tey fan la mujj? Yaa ngi gis ku faatu nii tey bañ ciy téyaat keneen. Sonko looloo koy may doole. Sonko nii xoolal day gën a am doole. Afrique lañ amal affaire. Léegi nag may mun a man nag fii nag laay déglu CNRA ba xam man danaa leen dégg. Ah si li mu wax lu garaaw a garaaw la. Du ne rek man mën naa xam ne tuuti na trop ci tas Sénégal, mais jubluwaay bi loolu la. Te yooyu du tey dalal na fi Pape Djibril Fall di wax loolu naan ñun séeréer yi ñun ñoo ñun lañ ñëpp xaj ci ñun waaye xajuñ ci kenn di wax. Dafa am loo xam ne Diomaye fi mu dëkk pourtant gañewu fa. Fi mu dëkk pour mu mas koo gañe daa fekk Sonko joxoñ ko ne ko maa yow mu doog koo gañe. Pourtant mën nga ne Birame Souleye Diop daa gañe te moo la gën a ëpp électorat fuuf fa ngeen dëkk.
El Malick Ndiaye, même bu dee ci kii bi moo Aly Ngouille deuxième la jël, mais Aly Ngouille tuuti la ko rawee, mais Diomaye jëlul deuxième sax. Kon lan moo tax ñu mën laa tànn? Loyauté, jub boobu rek a tax ñu fal la. Pour man, Diomaye doon na lan lay doyee coalition lan? Nee na li ma ci gën a neex nag, mu ne waa Pastef suñu taxawoon tey, parce que dañoo jël après biñ génnee ci législatif yi, Sonko la ñuy fësal nanga. Pourtant loolu moo gën a doon lu dul dëgg. Yow xam nga ne waa Pastef ñan ñoo daan attaqué Diomaye ak ñan ñoo doon ko jëlal part. Bu ñuy wax sax dañ naan Macky Sall tabax na lycée 8 ans 6 milliards, alors que président Diomaye fii ci Kounoune 600 et quelques millions. Di la comparer li Macky Sall doon def ci terrain bi ak li Diomaye. Ñoom dañoo jàpp ne Sonko mooy Diomaye. Maanaam ñun bu ñu tuddoon Diomaye, soxlawul sax ñuy tudd Sonko. Sonko ci côté politique lañ koy kii ak yooyu, voilà. Waaye ci wàllu gouvernance léegi nii sax la commencé sax di ngay dégg sax nit ñi, parce que dañ ko mere. Moment ñoom dañoo bëgg a jël moment bi ñu ko meree, li patriotes yi wax bi ñu meree Diomaye, ñu naan lii lañ daan wax, te du loolu. Diomaye bi mu ñu tooñee ba noppi lañ koy wax bokkut ak la ma ko daan wax ba mu ma tooñagut, ba ma jàppee ne sama frère la. Léegi nag ñoom liñ ko wutloo woon wax na ci communication mën na ci xoolal léegi lan moo commencé feeñ. Léegi Cheikh Bara Ndiaye waxam ji mu waxoon léegi ci Maïmouna Ndour, foo koy teg? Danga koy jox dëgg. Léegi Maïmouna Ndour dalal bi mu dalal Madiambal Diagne, léegi nag ñu lijjanti léegi lu rëccal Madiambal. Léegi nag laa nag xel yi nañ leen liggéeyloo. Madiambal Diagne boo xam ne dañ ko kii aéroport ñu téeku, te pourtant kii comme kii nekk aéroport da ko téelu, ñu war ko kii mu dellu këram, ñu war koo fuglu, lu ko rëccal. Man xam nga man taxaw naa fii, Bamba toog fii nga wax, ma ne ñi ngi may déglu ñoom Fatou Fall Balla ko, ma ne à 90% Madiambal a ngi ci dëkk bi, 10% yi laay nangu, fu ngeen ko yóbbu baax na, parce que dama ne suñu police bi nañ ko seet seetam mi ngi ci dëkk bi. Ñu wax ma, ma ne leen diggante bi moo gàtt, temps bi moo mayewul jóge fi dawal sa oto dem ba Gàmbi, lu la rëccal ak lu tax nga mën a jël loolu wax ko ak ñi ci waxaat ñu pare woo leen ñu def loo xam ne violé code de la presse, yat wi dal leen. Lu tax yat wi da lu yat wi war leen a dal dalul leen? Lu tax yat wi dal Pape Sané te dalul leen ñoom? Ay wax la. Léegi lu rëccal Doro Gueye kon lu tee Amadou Macky Sall am mandat d'arrêt? Ah non, yii yëpp nag moo tax sama xel bi ma koy liggéey, te boo liggéey loo xel mi rek commencé xeeb sa kilifa. Wolof dane ab ànd li ko yàq, sama ma ko wax, mooy gàntu loo man, loo gàntu loo man yow kilifa gi, ak tegee lis mënut. Maanaam ak kilifa luy yàq sa kilifteef mooy nga gàntu loo xam ne mën nga ko. Li nga man mooy yaa ne woon Sonko mooy sa candidat, doo dem fenn nangam nangam, campagne na la 10 ans, campagne nga ko, topp nga ko 10 ans, faloo ko, moom mu fal la ci 10 jours. Kon lan nga mën a def mooy li nga mënoon mooy rassurer patriote yi. La nga doon wax ne na ne ma jàkk, loolu yaa ko man. Soo ko gàntoo day yàqub ànd, waaye teg nit ñi luñ mënut mooy teg sa chaise di wane ne simple premier ministre nga wala doo dara wala yàq yeyam wala nangam nangam, loolu mooy yàq ànd. Kon Diomaye man maa ngi koy ubbil porte yi, commencé naa gis luy tax ma xam ne mi ngi dellu si. Bu dellu see peut-être dinaa ko baal peut-être.
Kon daal njottu nga ni daal sorti Ousmane Baro yi, yenn kàddu yi Maïmouna Ndour yëkkati day wane ni Diomaye mi ngi dellu.
Mais nag Non, génn na ci xanaa ba leneen ñëwaat luy gën a mën a tax, parce que bukkib timis moom boo ko dàqee toogal xaar ko waaw.
génn na ci.